Si wetu doodaan bi foofu laa taxaw nii, doon am lu ma doon defar si moto bi. Jékki saay tourné, gis benn oto bu jógee nii bu weex, daal di jéggi tali bi, maasale ko. Camion bi moo borom camion moo njëkk a daw moom es. Ba mu dawee es fa la fekk borom oto, fekk borom oto bi tam moom mi ngi doon daw di jël diggu tali bi.
Jóge Morolan.
Jugee Morolan. Fee la ko commencé mbëkk fee. Da ko mbëkkee, di ko diri ba yegg si kawam. Instant boobu maa ngi taxaw fii nii, si la avancé dem taxaw, gis policier yi di daw ñëw egg si choc bi net, mais fii la ma fekk ma taxaw.
Ñaata dee?
Ñaata dee? Ñaar. Ñaara dee.
Ñett wala ak benn?
Ñaar moo dee, kenn ki moom sonn na.
Benn blessé.
Waaw, blessé. Diggante oto bu ndaw la ak camion ak beneen oto bu jugee woon Morolan ñëw burle stop bi. Dafa ñëw rek jéggi stop bi dem.
Bon, fan la jógee? Am na oto bi dem na kon.
Oto bi Morolan la jógee, nii nii la jaar kay. Doodaan bi sax da koo maasale, fekk maa ngi taxaw si kaw doodaan. Dafa daw kay, jubal direct dem. Daw moom xaw naa delloo loxoom fee, man gis naa ko mu delloo loxoom ak lépp, mais après dafa accéléré dem. Justement après si laa gis mooy beneen borom Jakarta bi jógee ne di ñëw, fekk man egsi naa fee ba calpier moto bi taxaw.
Xam nga oto boobu ban marque?
Oto bi grand bi wax na ma ban marque la de, mais fàtte naa moom ban marque la, mais oto bu mag bu weex comme yi yëpp bagage yi nii, mooy oto particulier comme yooyu noonu la moom, nii la jaar.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.